على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، يوم يقوم الناس لرب العالمين، لتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi di topp association bi di comprendre, groupe Comprendre Islam, ci seen conférence bi ñuy amal en ligne. Ginnaaw sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci programme boobee nga xamante ne moom lañ doon amal fan yi yëpp, incha Allah. Tey nag ñu ngi ñëwaat ci beneen thème bu ama am solo lool, thème bi nga xamante ne bu mata taxawee la ci jamono bi nga xamante ne ci la ñu nekk. Thème boobu mooy li nga xam mooy as-sihru wa xuturatu, li nga xamante ne mooy njabar ak danger yi nga xamante ne moom la am. Ki nga xamante mooy taxawee waxtaan boobu muy suñu Cheikh al Ustaz Seydou Ly, xafidahu llahu taala. Kon incha Allah, balaa ñuy guddal, ñu daal di ko jox kàddu gi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ko ab jàppandal, defal ko li nga xamante ab yombal, boo mu daal di mën a joxe li nga xamante mooy mawdu bi comme ni nga xamante noonu lañ ko soxla bi, incha Allahu taala. Kon Cheikh, tafaddal mashkuran, xiyaakumullah, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, sunu jotaay bi yal na ko Yàlla boole ci jotaay yi mu nangu. Di am mbégte dajeek yéen ci fàttalante bi ci waxtaan wi nga xam ne mooy njabar ak lor yi ci aju. Mu nekk waxtaan boo xam ne tomb la boo xam ne dafa nekk actualité, ndax ñun africains yi, rawatina ñun Sénégal, dañoo gëm njabar. Politiciens yi ay njabarkat lañ, sëriñ si dañuy njabar, DG yi di njabar. Maanaam société bi benn kenn ku nekk, même jigéen ñi ak góor ñi ci biir kër yi dañuy njabarante. Da ngay gis ku njabar jëkkëram, ku njabar jabaram, ku njabar, ku njabar, fépp biir société bi yëpp njabar la. Loolu tax Sénégal boo fi nekkee njabarkat, un an nga am R plus, nga am, nga am, nga am, nga am.
Ndax njabar ni mu nekkee ci sunu dund. Waaye bu ñu xamoon li ci aju ci ay daan ci Yàlla, ci ay bakkaar, wallahi kon kii njabar dana moytandiku dugg ci njabar, ki ñuy njabaral dana ko moytandiku, ñoom ñépp bu ñu xamoon li ci nekk. Pour ci tënk bu gaaw, ndax xam naa ne fi mu nekk nii, jàpp naa ne li ma indi fii kenn mënu ko fay wax. Fu mu yem nag, après bu fekkee dañ koy continuer waat beneen yoon incha Allah. Dañuy wax lan mooy njabar, wax ay bagage am, wax façon yi, wax lor yi, wax ki ñu njabar nuñ koy fajee. La ca jiitu mooy as-sihru huwa ilmun. Njabar xam-xam la boo xam ne sunu Borom subhanahu wa taala moo ko wàcce ci hikma, waaye mu araamal ko ci hikmaam, comme ni mu araamalee mbaam xuux. Mbaam xuux ku ko bind? Borom bi. Dagan na wala daganut? Daganut. Ni Yàlla tere mbaam xuux, noonu la tere njabar. Sàngara naan la, dafa araam. Ni Yàlla araamalee sàngara, noonu la araamalee njabar. Ni Yàlla araamalee carte, noonu la araamalee njabar. Waaye ñun ñëpp ñu xam ne njabar xam-xam la. Ku bëgg a nekk yéeféer, sa premier pas bu ngay def mooy nga bëgg a nekk njabarkat, yéeféer nga. Wa huwa min wasailil kufri. Ku bëgg a nekk yéeféer rek, jarul ngay defi dara, demal nga nekk njabarkat, nekk nga yéeféer. Beneen bi, wa huwa min kabairi zunub, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Jàng ngeen asabu al mubiqaat. Boo ne ashirk, ñaareel looy teg? As-sihr, njabar. Moom njabar mooy lan? Lan la? Innahu ibara an azaim wa ruqa wa it wa talasim. Moom njabar ay genn wàll la, ay mbir yu bari yu ñu dajale, genn wàll, genn wàll, genn wàll, ci ay pas-pas, ci ay mocc, ci ay xaatim, ci ay jat. Jinne yi ñoo koy jàngal doomu aadama yi, seytaane yi ñoo koy jàngal doomu aadama yi, jat yooyu, mocc yooyu ak bagage yooyu nga xam ne moom seytaane yi ñoo koy jox. Suñu waree wax allahumma salli ala Muhammad, ñu ne salaali Muhammad wa alaali Muhammad. Ay jiifi jaafa jafta jafiyan karja marja, yooyu la ñuy kii di gis ay baat yoo xam ne yow mi koy dégg doo xam lu muy tekki. Mu nekk encore ay ruxa yoo xam ne kii mocc di wax, yaa ngi gis mu ngi wax, waaye li muy wax xamoo lu muy tekki. Ak ay talsam, mooy yooyu ngeen di gis ñu koy def ci kayit yu weex yi, ci ay bind. Yenn saa yi sax ñu dugal ci alxuraan, dugal ci ki ñu njabar. Ñu ëpp ci ñoom nag dañ naan la ñun alxuraan la ñuy fajee wala rawaan la ñu am wala du dëgg. Ay seytaane la ñu àndal, yépp seytaane la. Ki ne la man alxuraan laay fajee, mais ay rawaan la. Kële ne la rab laay faj, kële ne la non man seytaane laay faj, kële ne la jinne laay faj. Ñoom ñëpp a yem, jinne la, seytaane la, benn benn bi la. Bëgg a tuur nit ñi lëndëm moo tax. Wala ñu ne la alxuraan la, gis nga man alxuraan laay bind, fekk ci biir alxuraan bi muy bind da ko cee dugal, mais ay talsam moo ci nekk. Mbokk yi, yooyu noonu yamaluha sahara bi qasdi taasir ala nnaas bil qatli aw il amrad aw il tafriq bayna zawjayn wa gayri zalik. Njabarkat bi koy def, lan mooy jubluwaayam ci lii muy def? Yii may wax mooy jubluwaayam. Daf koy def pour njabar yooyu muy def, wax yooyu muy wax, jat yooyu muy Mocc talsam yooyu muy bind daf koy def pour lan? Pour mu jeexital ci ki ñuy njabar. Su jeexitalee ci moom, lan moo koy dal? Su fekkee waa ji njabar dafa ñëw ne la ki ma bëgg nga njabaral ma ko, damaa bëgg mu dee, bu la dalee da ngay dee. Day jeexital ci yow, da lay day reye. Kon danger yaa nga. Beneen bi mooy day feebarloo. Da ngay gis ku mu dal mu feebar ba dee. Beneen bi ca tegu, dafay taqale ay nit. Day fekk ñaar ñuy ànd mu taqale leen wala mu dëddale leen. Kenn ki bu gisee moroomam rek bu ko rey. Wala danañ la njabar njabar goo xam ne yow ci sa bopp xaru ngay bëgg, dootoo bëgg a dund, dootoo bëgg a nekk. Yooyu bu ñëwee ci façon njabar yi di ngeen ko gis. Mbokk yi, sart yi nga xam ne moom la waa ji di jàng pour nekk njabarkat, sart yi, wa surut taallumuhu wala amalu bihi liman araadahu min ashayatin al ins. Ki bëgg a nekk njabarkat, 10 mbir ngay def pour nga nekk njabarkat. Ci yéen fii dafa am ku bëgg nekk njabarkat? Ah, kon déglu leen. Fekk am na ku bëgg nekk njabarkat, yii ngay def ngeen xool ndax jar na ko. Ba ci jiitu mooy an yabqa fatara tawila bi janabatihi duna ghusl. Waa ji day sax ak janaaba jamono bu yàgg, mu am janaaba du sangu. Mën na toog une semaine du sangu janaaba, mën na toog weer du sangu janaaba, mën na toog at du sangu janaaba, dundam yëpp sax mën na bañ a sangu janaaba, sangu janaaba bokk ci. Loolu mooy premier pour nga nekk njabarkat, mooy foog nga nangu di dund ak sobe. Ñaareel, yabqa fi xurfa muslima wa yatihi maaridul jinn fa yafalu bihi alfahisha. Léeg-léeg nga dëkk ci koñ, ngay fréquenté benn kër, ñu ne la néeg bi du ubbeeku. Ak bëri ci koñ yi néeg yoo xam ne du ubbeeku, wala kër gii de néeg bii de sëriñ bee ko moom, mais néeg bi kenn du ci dugg, moom dong moo fay nekk, te ci lëndëm gi lay nekk, du fa dugg ci leer, ci lëndëm la fay dugg. Lu ko tax? Parce que seytaane day ñëw foofu di sëy ak moom ci biir, moom muy sëy ak seytaane wala seytaane bi di sëy ak moom. Ñaar ñoo ci nekk. Pour nga nekk njabarkat, foog nga nangu nekk ci néeg bu lëndëm, seytaane di la fa fekk, ngeen di sëy yéen ñaar, yow nga nekk jabar ji wala nga nekk jëkkër ji. Loolu mooy ñaareel. Ñetteel, yuqaddimu alqarabin li awliyaihi min alsheytaan. Foog nga nangu def sacrifice, joxe sa yaay, wala nga joxe sa pap, wala nga joxe sa taaw, wala nga joxe sa caat, wala nga joxe lenn ci sa yaram. Foog nga def sacrifice bu grave pour nga nekk njabarkat. Yenn saa nga gis koo xam ne ci yaramam la am lu mu joxe, yenn saa nga gis koo xam ne doomam la joxe, yenn saa yi koo xam ne am naa benn dëkkandoo boo xam ne dañu ne jabaram la joxe, Maroc la ko joxe ji, Maroc dem ba Maroc, xale bu jigéen bi dafay yegg si tey dee suba, ñu ne sacrifice la def yoon. Xoolal, gis nga ni mu grave. Ba ca tegu ci ñeenteel pour nga nekk njabarkat, yukaffiru billah, dafay weddi Yàlla, imma bi sabbihi aw taaddi alayhi. Benn nga weddi Yàlla, saaga Yàlla, mooy li ngay dégg. Yenn saa yi nga dégg benn sëriñ bi def conférence mu ne waaye Yàllaay kan, bu nu Yàlla di laal di al. Démb yónnee nañ ma benn vidéo comme benn waay, benn borom, benn sëriñ ci kilifa diine yi di wax loolu, naan bu ñu Yàlla laalee yàqu. Gis nga wax yooyu du hasard. Yooyu ngay def pour nga am seytaan, pour nga am jinn bu nekk ak yow, nga nekk njabarkat. Loo bëgg jinney def, ah, foog nga weddi Yàlla, foog nga saaga Yàlla, wala nga manqué Yàlla respect pour seytaane xam ne kii moom amatul ci Yàlla benn valeur, jeex na tàkk. Moom da nga koy def, da nga koy wax, wala nga def ko, nga exécuté ko, ñu xam ko, ñu daal lay xam ne yow mii pare nga, ñu ànd ak yow. Juróomeel pour nga nekk njabarkat mooy yatruku salaa, da ngay bàyyi julli. Tax doo gis njabarkat yi di julli.
Wala ñiy julli ci ñoom duñu am njàpp, dañuy ñëw ci jàkka ji ak janaaba, di ñëw ci jàkka ji duñ jàpp, duñu dem wanag, duñu wisu, duñu laabu, di dugg. Te li ci gën a garaaw nag mooy yenn saa yi nga gis mu nekk ak imaamu jàkk, muy jiite nit ñi te du jàpp te du sangu janaaba. Kooku sax tane na parce que ñi ñaa ngi koy gis, mais am na ci ñoo xam ne duñu julli wala ponki lislaam yi la ñuy éliminer benn, duñu aji Màkka, wala duñu joxe azaka, wala duñu julli, wala duñu woor sahru ramadan al mubarak. Foog ñu def ñu bàyyi benn arkaanu islam. Juróom-benneel, yafalul fahisha fi maharimihi, day sëy ak yaayam bu ko jaralee, wala mu sëy ak doomam bu jigéen, wala mu sëy ak koo xam ne da koo araam ci deretam, mu denc kooku soxna araam na, mu sëy ko pour mu nekk njabarkat. Juróom-ñaareel, yadaul mushaf taxta qadamayhi wa yadxulu bihi alxammaam, day jël kaamilu alxuraan yii ñaar, mu takk ko ci ay tànkam, def ko dàll, dugg ak moom biir duus pour mu nekk njabarkat. Affaire yi du lu yomb de. Weddi Yàlla gu rëy ngay weddi Yàlla pour nga nekk njabarkat, pour jinne bi xam ne yow am ci yow confiance, xam nga ne lii ku ko jël nga dugg ak moom biir duus daf ko dàll, yow lan lu desati ba ca tegu. Juróom-ñetteel pour nga nekk njabarkat, yaktubu kalimatil quran bi damil haydi wan nifaas. Day xool benn xale bu jigéen bu mel ni moom, bu amul bopp, mu jox ko xaalis bu bari, ne ko boo gisatee règle jox ma deret ji, fexeel ba nga def deret ji ci mbuus wala ci kopp nga indil ma ko, ma jox la xaalis bu takk. Kooku def loolu, mu jël deret jooju di ko binde alquranul karim. Mu fexe ba am ci deret wasin bi. Ah, subhanallah. Moo tax yenn saa yi nga dem ci morgue yi fi ñuy sange néew yi, nga gis gars yi di saax saaxee bagage yi ñuy sange néew. Nga dem ci hôpitaux yi, nga gis gars yi di saax saaxee deret yeeg morceau yooyu ñuy fompe jigéen ñi. Du hasard de. Morgue yi li ci ëpp, saabu yi ñuy sange néew yi, jàmpe yi ñuy sange néew yi, gants yi ñuy sange néew yi, ah, kawaru néew yi, wala morceau yi nga xam ne moom la ñuy sange néew yi mu des, dañ koy jël di ko utiliser. Surtout nag néew bi bu deewee guddi vendredi wala mu nekk ku baax. Dégg ngeen fan yi am na benn ci rajo bi, benn jigéen ne seen benn mbokk dafa dee, ñu dagg sikkim bi xaw ma, am na lu ñu yóbbu ci néew bi. Fan yi matul 10 jours, mi ngi ci rajo yi ñuy wax ak ci journaux yi lañ ko bind. Am na lu ñu jël ci ndaw si yóbbu ko. Dégg ngeen fi dañ doon sulli néew yi di jël ci ñoom ay bagage. Loolu yëpp mbokk yi njabarkat yi ñoo koy def. Juróom-ñeenteel pour nga nekk njabarkat, yadxulul xammaam wa yusalli fihi. Waa ji day dugg ci biir duus, lal fa sijaada di fa julli. Nga dégg mu ne allahu akbar, sami allahu liman hamida, di jàng alxuraan ci biir allah, di rukkoo, di sujjóot, di julli ci biir duus laa wax, pour nga nekk njabarkat. Fukkeel, yabqa fatra 40 yawman masalan fi xurfa muslima wala yamassuhu ma wa gayru zalika mimma ya'lamu. Fukkeel bi nga xam ne soo bëggee nekk njabarkat tamit foog nga def ko. Waa ji mun naa toog 40 jours ci néeg bu lëndëm du génn, ñu ne day dugg xalwa, ah, du sangu janaaba, ndox du ko laal. 40 fan laa wax, 40 jours, 40 yawman, ci néeg bu lëndëm boo xam ne kenn du ko ubbi, du laal ndox, du julli, du jàpp, pour mu mun a nekk njabarkat. Fukki yi soo bëggee nekk njabarkat foog nga def ko, foog nga def ci benn nga nekk njabarkat. Soo bëggee nekk nag bu ngand bi da ngay def fukki yëpp. Waaye fukki yi ma wax benn boo ko ci defee njabarkat ngay doon. Boo defee fukki yëpp nag kon looy doon? Na expert. Ñooñu nga dégg ñu naan wuu kii moom moytu leen ko, xalimaam du laal suuf.
Waaye xool leen kii lim def pour mu am ay jinne, pour mu nekk njabarkat. Lii ñu wax, ndax jullit bu am tuuti ci aqida, bu xam laa ilaha illallah, bu xam Muhammad Rasulullah, bu xam Quranul karim, bu gëm ne dana dee, ndax dana dugg ci lii? Mbokk jullit yi, borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ci Alquran, njabar kéeféer la, weddi Yàlla la. Mu ne: wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihra wa ma unzila ala almalakayn bi babila haruta wa marut wa ma yuallimaani min ahadin hatta ma nahnu fitna fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahad illa bi iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l-axirati min xalaaq wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu ya'lamuun. Suñ doon tekki aaya bi ci tënk bu gaaw, borom bi tabaraka wa taala nee na njabarkat yi dañoo topp la seytaane yi doon jàng ca nguurug Suleymaan. Yàlla ne Suleymaan weddiwul Yàlla, waaye seytaane yi ñoo weddi. Ndax seytaane yi ñoom ñoo ñëw di jàngal nit ñi njabar. Gis nga, pour nga nekk njabarkat foog nga am seytaane. Pour nga am seytaane, fukki yi ñu waxoon sànq foog nga def ci benn. Moo tax Yàlla mu ne ñoom seytaane yi ñoom ñooy jàngal nit ñi njabar, waaye du ñu jàngal kenn lu dul danañ la wax ne bul weddi Yàlla, bul nekk yéeféer, fala takfur. Ndax lu tax? Njabar kéeféer la. Njabarkat boo gis yéeféer la, génn na ci lislaam bu yàgg, ndax ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñoom seytaane yi ñoom ñooy jàngale nu ñuy tàqalee nit ñi, nu ñu leen di dëddale, wala soxna ak borom këram. Waaye njabar googu li muy doy waar, seytaane yi di ko jàngale, nit ñi di ko jàng, mënta lor kenn lu dul mu neex Yàlla. Moo tax nit li se njabar di garaaw yépp, nit am na fu mun a làqatu fa njabar du ko laal. Dañu ne seytaane xaj la, xaj bu lay dàq wala mu lay mbaw nga bugg cee mucc, fooy làqatu? Ci borom xaj bi. Bu xaj bi taxawee nii, borom xaj bi yor buum gi wala taxaw ci wetam, xaj bi di yuuxu, nga ñëw ci wetu borom xaj bi làqatu ci ginnaaw, danaan ko xee, xaj ba daa dem, jeex na teg. Kon kan moom moom seytaane? Du Yàlla. Soo bëggee mucc ci seytaane, laqatul ci Yàlla. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasb. Ku jàpp ci Yàlla, njabarkat ak njabar nga mucc ci. Mbokk jullit yi, njabar dafa am ci li muy sukkandiku ci juróom-ñaari mbir pour mu mën a nekk. Juróom-ñaar yooyu ba ca jiitu mooy saahirul ins, njabarkatu nit. Njabarkat fokk mu am nit ku bugg a nekk njabarkat, mu lëkkaloog seytaane, mu doog a nekk njabarkat, njabar gi daal di am. Wa huwa insanun kaafir baidun an illah ittaxaza seytaanu qarinan la. Nit kooku du nekk jullit. Tudd Moussa, donte ne yenn saa yi mu tudd Abdallah, donte ne yenn saa yi mu tudd, donte ne yenn saa yi mu tudd ci turu jullit yi ak turu jigéen ñi, góor ñi. Waaye li nga war a xam mooy saahirul ins, njabarkatu nit, insaan lay nekk, doomu aadama boo xam ne kaafir, yéeféer la, ba pare baidun anillah, ku sori Yàlla lay doon.
Dafa jël seytaane def ko palaasu Yàlla. Li mu waroon jox Yàlla loolu la jox seytaane. Li mu waroon defal Yàlla seytaane la koy defal. Moo tax ñu ne la insaanun kaafir, lépp lu muy jëf seytaane la koy jëfal. Suy rendi du wax bismillah, su demee wanag du set, su seqeek soxnaam du sangu janaaba. Maanaam waa ji li muy def yépp mbiru yéeféer lay def, mbiru kaafir. Du def dara loo xamante ne dañ naan bu ko defee Yàlla daal di ko ciy bindal tiyaaba. Loolu mooy benn boo xam ne njabar ci lay sukkandiku. Ñaareel bi ci li njabar di sukkandiku pour mën a nekk, ginnaaw ba ñu amee insaanun saahir, dañuy am lan? Ñaareel bi dañuy am saahirul jinn, jinne boo xam ne moom it day njabar, parce que jinne yi du yëpp a bon. Wa anna minna al muslimun wa minna al qasitun. Am na ci jinne yi ñu baax, am na ci ñoom ñu bon. Ñi bon nag ñooy nekk njabarkat yi. Moom jinne jooju nga xam ne day njabar, moom mooy lënkaloog ki ñu waxoon sànq nekk doomu aadama di njabar. Wa annahu kaana rijalun min al insi yauzuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Ñoom ñaar ñooy lënkaloo, ñoom ñoo bokk mbuus. Kenn ku nekk am nga loo yoral sa moroom di ko defal, moom tamit mu lay defal. Benn misaal, am na benn dëkk boo xam ne kilifa diine ba li ko seytaane joxoon pouvoir mooy fii kenn du fi togg lekk, ndékki, añ, reer, jinne jee ko yor. Su heure ndékki jotee dañuy raxas bagage yi ñuy ndékkee ba mu set yépp, ñu teg ko ci ëtt bi. Moom bu génnee, bu xoolee palaat yooyu wala kaas yooyu, bu leen joxoñee rek yépp daal di fees lu ñuy ndékkee, ku nekk daal di jël dugal sa biir kër. Su añ jotee noonu la, dañuy raxas bala bagage yi ñuy añee rek teg ko ci palaas bi. Su ñëwee bu ko joxoñee rek yépp fees, ñu daal di yóbbu lekk. Reer noonu la. Waa jooju ak ginne ji, waa jooju ak seytaane bi, ba am jamono waa ji génn àdduna. Bi waa ji génnee àdduna, lu garaaw lu ñu gis mooy biñ ko defaree ba pare ba war ko yóbbu armeel yi, dañoo jekki-jekki rek gis kees gi tiim nit ñi, kenn xamul lu ko yëkkati, ñëpp di yuux. Nga dégg borom doful imaan yi naan bi muy dund ngand la woon, bi mu deewee nag jeex na tàkk, ñëpp gis nañ. Ngi nii ñuy yóbbu fi ñu koy suul te kenn jàppul kees gi, kees gi yóbbu boppam ci kaw, fekk jinne yi ñoo ko tingoo. Ñu dem suul ko ba mu am ñetti guddi, jinne yi daal di feeñu doomam taawam bi ko remplacé, ne ko man maa àndoon ak sa baay, ñoo associé woon, waaye dafa am sart lu ñuy liggéey man ak moom. Mu ne ko gis nga lekk yooyu muy lekk? Mu ne waaw. Mu ne man maa koy indil. Mu ne gis nga bi mu faatoo maa yëkkati woon kees gi, kenn mënu koo jot, maa ko yóbbu ci kaw mu tiim nit ñi, nit ñi di yuuxu di xëm, maa ko yóbbu ba ci armeel bi ñu ko war a suul ma teg. Léegi yow nag comme yaa ko remplacé, soo bëggee nga defal ma lim doon def, ma def ma yow ma defal la sax lu ko ëpp, parce que yaay doomam, pouvoir bi ci yow la war a ñëw. Mu ne ko lan moo doon sart yi? Mu ne ko muy jiite jàkka ji te di am janaaba. Julli yi mu julli nit ñépp bi mu leen di jiite ak sobe la leen jiite. Yow nag boo bëggee ma defal la lu ëpp loolu. Mu ne ko waaw. Mais bi mu ko nee waaw ci fajar gi, kon dafa war a commencer parce que ndékki yi dañoo war a ndékki. Bi ñu tegee plat yi ba xale bi daal di joxoñ plat yi, plat yi fees dell ak lu ñuy lekk, def leen ne taxaw leen, ñu taxaw. Mu ne balaa ngeen jël wax leen a'uuzu billahi min ashaytaan rajim, bismillah. Biñ ko waxee palaat yëpp nekk ay dem àll ba.
Ndeke nit ñi lañ doon lekk dafa ne ceeb la ak cere la ak ay domoda, ndeke ay cabinet lañ doon lekk. Waaye ci ñoom ndeysaan ay ginaar yi ñu lakk la ak ay mburu, ndeke lépp ay dem àll wala woon rek. Guddi rek jinne ji attaqué si ko, ni ko mën ngay toroxal yow. Mais comme xale bi amoon na préparation, amoon nay askaaram, wàkkiirlu woon na ci Yàlla, moo tax seytaane mënulu ko dara. Ñaa ngeen histoire Abu Hurayra ba muy garder magasin yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daarul baytul maal. Guddi jinne ji fekk ko fa, da koo jàpp, ñett ko, xoj ko ba làmmiñ bi génn, wala mu ne ko bàyyi ma ma jàng, dootuma fi ñëwaat. Mu dem ba ko Abu Hurayra waxee yonent bi, yonent bi ko sadaqaka wa huwa kazub, dafay fen, dana ñëwaat. Bi mu ñëwaatee mu xojaat ko, jàpp ko, mu ne ko bàyyi ma ma xamal la loo xamante ne boo ko waxee dootuma fi ñëwati. Mu daal di koy jàngal ayatul kursi. Kon doomu ndey yi, mbokk yi ci Yàlla, ñaar ñaa ngi noonu, mooy insaanun saaxir, jinnun saaxir. Ñetteel mooy taalibu sixr, mooy ki bëgg ku ko njabaral. Allahu akbar. Ki bëgg ñu koy defal njabar, kooku moom mooy alxaasid, mooy ku iñaan ki, su fekkee mën nga kaa tuddee noonu. Mooy almarid, maridul qalb, mooy ki feebar feebaru xol. Mooy alxaaqid, mooy ki bon, mooy ki nga xam ne fa soxor, bëggul doomu aadama am avancement. Moo tax mu daal di gàddu ay bagage dem ci jinne yi wala nit ñi ne leen njabaral leen ma diw. Kooku mooy kii sàkku njabar ki, kii dem sol dàllam dugg dëkk ak dëkk di wër njabarkat. C'est Sénégal loolu kese la, dëkk ak dëkk la ñuy dugg. Pour lan? Pour noot la, pour yeew la, pour rey la, pour feebar loola, pour oh ak bëri ñu ñu yàq seen dund ci njabar. Ñeenteel mooy maddatu sixr, mooy matière bi ñuy jël njabar la ci mu jàpp la. Gars yi bu ñu la bëggee njabar, sa ñaq la ñuy jël. Moo tax it dafa ngeen def attention, fomp ba pare di sànni, defal sa poos ba nga dem denc gas suul. Sa ñaq bu fekkente ne da ngay fomp ci ay serviette wala ay nangam, mouchoir AGT wala wala wala, yow pour njabar la léegi mu yomb, ndax njabarkat bi loolu lay laaj, ñaq lay laaj, wala mu laaj lan sa kawar. Gis nga, ndax bu fekkee ne da ngay watu te doo ko dajale gas suul, yaa ngi ci danger. Ñeenteel azafir, lelli say wee. Dégg nga yonent bi nee na ku welli ay leem nga sa suul. Ki lay njabar bu amee sa wee pare nga, su amee sa ñaq pare nga, su amee sa kawar pare nga, waaye sa turu papa ak sa turu yaay, waaye yow doo doomu diw rek. Pour yow kii dafa la nga ah waaw man la kay, xamoo lu mu lay doy. Attention ak mouchoir ak sa yére, sa dàll. Yenn saa yi nga gis ko dëpp ku fott dàllam réer, fekk gaa yi ko jël. Yenn saa yi nga gis sax sa benn yére boo bëgg nga ñëw rek fekk ñu ko poti ko, fekk gaa yi dañ koy yóbbu. Maanaam njabarkat bi foog mu am lenn loo xam ne moom lay utiliser lu bàyyeekoo ci waa ji muy njabar. Am na benn guy bu nekk ci benn dëkk, am na benn journaliste bu fa demoon ba génne ko ci télé bi. Guy boobu dañ koo daaja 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 daaj ay benn daal ay mbubb. Ah, dama fàtte dëkk bi, mais dëkk bi soriwul. Dëkk boobu daanaka guy gi dañ koo daaja daaj, takk koo takk ba guy gi kenn xàmmeetu ko, ndax nee nañ guy gi moom koo fa yóbbu rek terminé, pare na. Fan nga gis ay nit di fa yóbbu seeni moroomi nit, nga gis ay jullit di fa yóbbu seeni moroomi jullit, du jeex. Kon yooyu ñooy matière yi nga xam ne moom la ñuy njabare doomu aadama yi. Juróomeel mooy xaadimu sixr, mooy ki nga xam ne mooy liggéeyal njabar gi. Seytaane bi wala nit ki day toog njabar, jinne ji mu yónni daal di ñëw, mu ne ko jëlal yóbbul ci diw.
Mu daal di ñëw. Bu muy ñëw ci yow, da ngaa jàpp ne moom day ñëw nekk doomu aadama, mën na nekk. Da ngaa jàpp ne day ñëw, mën na nekk sax picc, mën na nekk gunóor, ñoo fekk la nga toog rek mu tag sa kaw, pare nga. Mën na nekk xaj, mën na nekk lu nekk, parce que moom la walla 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 nga pare. Yenn saa yi gis ndeysaan ngeen nekk ci di tukki, ngeen gis oto bi nekk ci àll bi, ngeen gis benn dof bu topp naaj bu tàng bi. Kooku xam nga dañ koo njabar. Xam nga njabar gi fan lañ ko def? Ci luy naaw. Su loolu naawee rek mu jóg topp loolu. Su naawoon jëm Tamba nii day jóg dox ba Tamba. Ak kañ lay toog? Saa yu picc bi tagee ci garab di noppalu lay toog, ndeysaan noppalu moom tamit. Su picc bi jógee mu jóg. Subhanallah. Mbokk yi, yooyu ñooy matière yi nga xam ne ci la moom la njabarkat yi di utiliser pour lan? Pour seeni mbir ñu am ko. Wax naa ne lan la? Ah, yéen a ngi may topp. Ba ca tegu damay tëba, ndax gis nga de damay pousser, dafa sori de, ah, heure bi rek laay kii. Ndeysaan, juróom-ñaareel bi mooy almasxuur, mooy ki ñu njabar, mooy victime bi, boo xam ne moom yëgul tinu, daa xëy rek jël dàllam sol rek, ndekk ci biir dàll yi lañ def affaire yi. Daa xëy jël sarbetam bi muy sangoo fomp rek, ndeke ci lañ ko ko defal. Daa xëy sol yéreem rek, ndeke ci lañ ko ko defal. Daa xëy ndékki rek, ndeke ci lañ ko ko defal. Daa xëy añ rek, ndeke ci lañ ko def. Daa invité ko benn kër mu ñëw rek, ndeke ci lañ ko def. Ndeysaan, mooy victime bi, almasxuur. Mbokk jullit yi, njabar ci yii lay nekk. Benn mu nekk naariyan, mu nekk safara, ñu njabar la ci. Boobu nag moo gën a metti. Buñ la njabaree ci safara, oh, ci tàngaay ngay nekk. Maanaam liñ la njabar dañ koo teg ci cin wala ñu teg ko ci palaat, teg ko ci safara. Léeg-léeg yéen ñi football nawetaan, jour bi nga xam ne day nekk ci terrain bi, gars yi bu ñu bëgg mu jouer, njabar giñ koy njabar dañ koy teg ci taal bi, su ko defee moom ci terrain bi du taxaw, te dañ koy gaaw a remplacer parce que tànk yi ñooy lakk, dootul mën a nekk ku dal. Tànk yi ñooy tàng jër comme safara ndax dàll yi mu sol. Kooku lan la? Mooy njabar gi. Waa jaa ngi toog fële, teg ko ci safara bi, ñuy ëpp furna bi, ñu ne furna bi bu mu nelaw. Ni furna bi gën a boy, waa ji di gën a dee. Moo tax safara yenn saa yi gaa yi njabar ci nit. Ñaareel, turaab, suuf si ngeen di gis, gas ba mu xóot, daal di koy dugal, teg ci ay briques wala teg ci lu diis loo xam ne waa ji, da ngeen dégg ñu ne dañ koo sëf, ñu bàyyi la noonu. Léeg-léeg ñu yóbbu la ci armeel ya, fekk néew, ñu ŋaaŋal gémmiñ gi, dugal ci téere bi, képp ko, ne néew bi nii mu noppee, Yàlla nañu noppee noonu ci say dossier, kenn du ci wax. Moo tax gis nga armeel yi ñi koy sulli duñ ñu ndaw de. Armeel yi ñi fay yóbbu njabar duñ ñu ndaw. Donte ne yenn saa yi ñoom ñu bañ a ñëw, waaye ñu jël gardien yi wala ñu jël ay nit utiliser leen. Ah, Pikine gardien bañ fa jàppoon dane moom du wax ñi ko yónni lañ, bu dee boo ñu def leen neex, ba léegi waxul, ba léegi nii waxul ñan la, du ma wax ñan la. Kon nga xam ne duñ ñu ndaw. Kon njabar dañ koy def ci safara pour mu dal nit, dañ koy def ci suuf, waaye dañ koy def ci ndox. Léeg-léeg ñu bëgg a rey nit, ñu jël yàpp def ci njabar gi, sànni ko biir géej, kooku moom day dee. Wala ñu jël sa yére, sama soxnaa ngi nee toog, léeg-léeg jamono yi ñuy entraîné dem géej laaj ko, da ngay gis koo xam ne dafay indi ay bagage di ko sànni ci biir géej gi. Ma ne ko xoolal kii day njabar, jël ay yére, yére jàmbur di ko sànni ci biir géej, mu leer na ne kii da nga ko, ah, dangaa sàcc yére bi. Nga gis koo xam ne day ñëw gas, ànd ak ay nit, gasal leen ma ñu gas, mu dugal. Kon dañ koy def ci safara, dañ koy def ci suuf, dañ koy def ci ndox, waaye ngelaw, dañ koy def ci ngelaw li ndeysaan. Boo ko nooyee rek yàqu. Waa ji mun naa bàyyi ba guddi sax mu ñëw sa kër.
Wala mu ñëw ci sa fenêtre wala ci sa digg kër sànni ko sunguf si, wala mu sànni, wala mu xeeñal la ko. Yenn saa yi ñu def ko butéel parfum. Gis naa jigéen joo xam ne dañ ko may pot de fleur, pot de fleur bi jar nay million ndax rafetaay. Ki ko may ne ko sama xarit nga. Bi mu jëlee pot de fleur bi ca la pare, mi ngi ci kër gi nekk ak pot de fleur bi, saa yu xëyee fomp ko ndax bëgg gi mu ko bëgg. Ndekk liñ ko njabar pour du déggoog jëkkëram na àddunaam yàqu, foofu la nekk. Cheikh yi doon dindi njabar yi, bi ñu ñëwee ne ko njabar baa ngi ci sa biir néeg gi, bi ñu ñëwee di dindi bagage yi di toj ba toj pot fleur bi, ñu gis li fi ñu ko liggéey. Te xoolal, pot fleur lañ ko may, nekk njabar gaa ngi ci biir. Yenn saa yi ñu jox la yére ne la solal, nekk njabar lañ ci def, saafara yeeg jaxas-jaxas yi lañ ko jox la. Yenn moo tax Yàlla rek moo nuy aar. Kon gis ngeen matière yi nga xam ne buñ ci njabaree doomu aadama daf koy dal. Mbokk yi, ñi ñëw ci façon njabar, anwaa u sihr ak jubluwaay yi yooyu, ah, bëri na de. Ñu jukki ah, waaw, fi mu ne gis nga dama doon tëb rek. Sihru tafriq mooy njabaru tàqale. Te tey looloo bëri de, tàqale ay nit, fekk ndey ak baay, jëkkër ak jabar, fekk benn waaye buy liggéey fenn employé, wala nga tàqali ko fi mu doon dem wala li fi mu doon def, tàqale complètement. Ba waa ji bu la gisee day mel ne xolam bi la bëgg la, dootu la bëgg a gis. Yenn saa yi nga gis jigéen ju ne man sama borom kër bu ma jegee rek dafa mel ne ay duus la sangoo, dañ ko njabar. Wala bu ko gisee rek mel ne gaynde, gaynde lay gis, du gis jëkkër ji, fekk gaynde lay gis ci kanamam, wala mu gis muus, dootul bëgg ci waa ji dara, fekk dañ leen a tàqale. Ñaar ñuy ànd, lu mel ne jëkkër ak jabar, lu mel ne doom ak baay, lu mel ne xarit ak xaritam. Ñaareel bi ci façon njabar yi mooy sixru ta'til, mooy waa ji daf lay éliminer. Waaw, terminé, kenn dootu la déggati, pare nga yow. Ndeysaan, commerçant nga, bitig ba lay yàq. Da nga doon defi mariage, am na benn xale bu jigéen boo bëgg, sooy dellu ñu ne la bu fi ñëwati. Te pourtant dem nga bañ ne waaw yow te weer bi bu dee ñu jàpp jour, nga ne waaw man kay, nga ñëwaat naan waaw lu ngeen wax, ñu naan xoolal xam nga lan la, tees tànk. Allahu akbar. Nga génn nag fekk gars yi ñoo fa jaar, dañ lay éliminer complètement. Même jàng nga nekk ci classe, lu ñëw nga raatale ko, gars yi jógal la. Waaw, école bi, classe bi ngay bañ a gis, école ba kay dootoo fa rombati, jàng ci boppam ngay ba. Gars yi loolu la ñuy wax sixru taatil, mooy dañ lay éliminer, bokkatoo. Ñetteel mooy sixrul marad, dañ lay feebar loo ndeysaan. Sixrul jawaare, ñu ne bu mu gisati, ñu gumba loola, wala ñu sakk say nopp, wala ñu paralyser loola, yàq tànk wala ñu yàq loxo. Waa ji nekkoon waa ju rafet, waa ju jantal, waaju waaju waaju, wala xale bu jigéen boo xam ne macha allah, ñu daal di nga xëy rek ñu feebar loo ko ndeysaan, yàq dara ci yaram bi, gumbaloo ko, wala ñu paralyser loo ko, yàq loxo bi wala yàq tànk bi, wala teg ko biir buy metti boo xam ne oh subhanallah. Am na ci yu gën a dangereux yoo xam ne dañ lay njabar foo toll da ngay ngelawal. Yooyu ñoo ngi ñëw mbokk yi. Bokk na ci njabar yooyu nga xam dañ lay feebarloo, dañ lay paralyser loo, wala ñu defal la cancer, wala ñu defal la diabète. Yëpp njabar daf koy def. Ngay xëy dem hôpital, ñu naan la suukar si, yow sa suukar si mënut a wàcc de, muy wàcce fañ ko def dafa yéeg. Yow sa cancer bi day avancé rek, fu muy bëre.
Yow sa paralysé bi fu muy wéree? Dañ laa njabar, du yaram bi, dañ ko cee def. Ñeenteel mooy sixrul junun, mooy dof. Waa ji tey jii ngeen ko gis a gis, ginnaaw suba ngeen dajeek moom dof la complètement. Ndeysaan, day simmi ay yéreem léegi di daw. Dof lañ ko def, dof. Yooyu am na ci ñoo xam ne njabar gi ci yaxu nit lañ koy def, tëgg ko ci bopp xaj. Su xaj bi yuuxoo pare nga, dof ngay def, kenn dootu la mun a faj. Moo tax yowmal xiyaam dina métti. Te lu ëpp ci ñi la koy def, defewuñ la ko dara loolu soxor. Mooy sànq li ñu doon wax njabar, ki bëgg ku ko njabaral li muy nekk nit koo xam ne xaasit, ku soxor lay doon, ku iñaan, parce que gis na ne kii njàngam mi, gis na ne xale bi, gis na ne nangam, gis na nangam rek mu ne noo kii du dem. Pourquoi? Pourquoi moom? Lu tax man? Day jóg fexe nga dof. Ndeysaan nga gis waa ji ñu njabar ko mu dof, muy lekk ci ay pollu mbalit. Allahu akbar. Muy lekk ci loo xamante ne ay sax ñoo ciy génn, wala muy dem ci armeel yi di fa fanaan moom kese, wala nga gis ko ndeysaan mu nekk ci benn néeg du génn mukk, di wéet. Jamais ñu naan, nga dégg ñu naan kii dafa bon, kii dafa soxor, bëggul nekk ak nit ñi, fekk déedéet, dañ ko njabar ba bëggul nekk ay nit. Juróomeel mooy sixrul qatl, dañ lay njabar pour rey la, ba moom da ngay dee, amul demal dikk. Bu ñu lay njabar ngay dee, wala nga rey sa bopp. Yenn saa ngi gis koo xam dañ koo njabar, day nekk ci tali, gis oto di ñëw mu song oto bi pour oto bi rey ko. Dañ lay def lool. Wala nga nekk ci immeuble bëgg a tëb. Am na ci ñoo xam ne dañ la koy wax nii, dañ naan la man chaque jour damay bëgg a tëb ci immeuble bi, wala damay song oto yi, wala damay jël paaka di jam sama bopp. Loolu njabar goo xamante ne dañoo bëgg nga dee moo tax ñu def ko. Saa yoo gisee ku yor ngànnaay di bëgg a rey boppam, wala mu ne day xaru di dugg ci ay teen, kooku njabar giñ ko njabar dañoo bëgg mu dee. Ki ko njabar dafa bëgg mu dee. Bu ay mbokkam di yéex muy rey boppam, ñu war cee gaaw a jóg. Juróom-benneel mooy sixru taxayul, dañ lay njabar ngay imaginer. Nit ñaa ngi nii toog waaye gisooñu. Looy gis? Ay bukki toog ak ay gaynde yooyu ngay gis. Image yi, say image yu bët la ñuy yàq. Jàng ngeen ko ci alxuraan, saxaratu firawna lan lañ defoon? Wa saxaru ayuna naas, sa bët yi lañ yàq. Soo xoolee lépp lu waroon normal, yow leneen ngay gis. Looloo tax yeneen di bi tuddee Musaylimatul Kazzab, Musaylimatul Kazzab. Mbokk yi, ki ñu njabar, soo ko wonee lu ndaw, lu ngand lay gis. Soo ko wonee lu ngand, lu ndaw lay gis. Soo ko wonee góor, jigéen lay gis. Boo ko wonee jigéen, góor lay gis. Da ngay toog ba minuit nga ne ko ban heure moo jot, mu ne la 10 heures ci suba. Maanaam lépp dafay inversé wu ci moom, ndax image yi muy gis moo tax ay image am lañ yàq. Juróom-ñaareel mooy sixrul mahabba, mooy li xew léegi rek ci jamono. Jàpp jigéen kànnaar ko mu topp la, jàpp sa jëkkër kànnaar ko pour ne la bëgg, yooyu moo am. Wala sa doom am ku ko bëgg, yow moom xale bi bëggul kooku, nga dem liggéey sa doom ji pour na bëgg waa ji. Gis naa ci benn jigéen boo xam ne daa liggéey jëkkëram ne bu mu génnati kër gi. Voilà, bi mu demee ci njabarkat gi, njabarkat bi au lieu mu ne ko sama borom kër bu ma am wujj rek lool, parce que jigéen boo gis muy liggéey jëkkëram yooyu kese la, bu mu am beneen jabar. Moom bi mu demee ci njabarkat bi da ko ne sama jëkkër bu mu génnati kër gi. Njabarkat bi ne ko loolu kay garaaw, daal di koy jox li mu ko jox, ne ko boo demee ci jardin kër gi suul ko foofu. Mu dem suul ko. Paa bi DG la woon ci benn société, bëgguma wax société bi.
Paa bi day sangu 7 heures ba pare, taxaw ci kanamu seetu bi, defaru, takk karwaat bi, sol costume, daal di toog ci salle bi, toog di lire journal. Su toogee toog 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 ba sonn, daal di simi costume bi, daal di dugg ci néeg bi, tëdd, tegale tànk yi, ndeysaan, di nelaw. Léegi mënatul génn kër gi. Ndaw si daal di dawaat ci njabarkat bi, ne ko déet, waxuma la mu toog nii bañ a génn nii bi. Mu ne ko déet, bu ma fonto, yaa ne moon bu mu génn kër gi. Mu ne non, jubluwuma ci loolu. Mu ne léegi nag, mu ne ah, moom kay léegi liggéeyatul, weer a ngi ni génnul, dem génnul. Mu ne demal ngeen seet fi ngeen def njabar gi, ngeen indi ko. Ñu ñëw xool fañ defoon njabar bi, gas ba mu xóot, gisuñu ko. Ñu dégager jardin bi, buddi garab yi, dajji gazon bi, gisuñu njabar bi. Paa boobu noonu la toogee ci kër gi ba dee dikkal ko, mu dee. Keneen ki benn professeur la ci santé bii la nekk professeur. Su ma waxoon turam, santam, léegi ngeen xam ko. Dafa dem France. Bu mu téléphoné jabaram, maa ngi ñëw 3 jours. Mu ne jabar ji dinaa ñëw 3 jours. Jabar ji daal di woo gardien bi ci kër gi, ne ko demal marché nga jëndal ma ginaar. Ñu jënd ginaar, indi ko, def ci njabar, daal di gas ba mu xóot, suul ginaar gi ci digg kër gi. Ginaar gi dund. Jour bi waa ji naawee France war a reer si Sénégal, ñu génne ginaar gi, rendi ko, toggal ko ko reer, mu reer. Benn waaye nee na ma jumaa ji gën a ngande ci Sénégal, sooroor bi gën a rëy, benn ndaalu xërëm lañ fa def. Lañ def xërëm ba mu fees, gas sooroor bi ba mu suufee, ñu def ko ci doog a fondement sooroor bi, yëkkati ko ci kaw. Ñaata nga gis fii benn étudiant bu nekkoon place sàngam di jàng, benn événement bu religieuse am, mu dem fa kër sëriñ ba rek, nuyu sëriñ bi, toog fa, dootul ñibbi? Ñaata yoon ngeen ko dégg? Ñaata yoon ngeen dégg ñu ne kii ku dem foofu dootoo dellusi, dootoo fa génnaat? Ay maire yoo xam dañuy dem ndeysaan ci waa ji di jooy, waaye sama doom ji moom laa yaakaar. Ah, daañ laaj ko, mu ngi noonu toog, laaj ko. Dañ lay woo, sa yaay toog, waa ji toog, ñu ne la da ngay dem, nga ne dama ma de maire, fi laay dee. Ñaata yoon ngeen ko gis? Kooku lu ñu ko def? Mbokk yi, affaire yi du lu ndaw, te moo ngi nii, moom la ñuy dund ci biir société bi, moom la ñuy dund Sénégal. Njabar doomi jàmbur yi, njabar ci góor ak jigéen nag, góor ak jigéen. Benn jigéen woo na ma téléphone, wallahi allazi la ilaha illa huwa, mu ne ma gis nga oustaz, ma ne waaw, mu ne ma gis nga kii takk ma, bi ma bëggee takk damaa bañ. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nag? Mu ne ma damaa xëy rek nangu. Mu ne ma xam nga lu gën a garaaw? Ma ne ah. Mu ne ma day sëy ak man te du sangu. Man leer na ma ne du sangu, te noonu lay jullee. Ah, parce que njabarkat la. Mu ne léegi nan laay def? Am naa ci benn doom. Ma ne ko génnal ci sëy bi, fexeel nga génn ci. Waaye ñooñu dañ lay yeew ba lu ñu wax ngay wax, fu ñu xool ngay xool, lu ñu la def loo moom ngay def, lu dul Yàlla yërëm la, njabar gi daal di dañ. Te fekk dañut ci mbugal googu ngay continuer. Mbokk jullit yi, njabar googu di njabaru mbëggeel, tey am na ay xale yu góor dañ koy jël dem ci benn sëriñ mu defal leen ko, ñu def ko kànnaar. Saa yoo ko ubbee wax turu xale bu jigéen bi, tëj, mu ñëw, nga def li ngay def, bàyyi ko mu dem. Beneen njabar bi mooy sixru nazif. Dañ lay njabar, foo toog deret day sotteeku. Jigéen bi du musa set, foo toog deret day génn. Bu dee ku góor tamit kazalika noonu la, foo toog yaa ngi ak deret, sa deret kenn du ko mun téye. Allahu akbar. Beneen njabar gi, dañ lay njabar nga nekk taafix safiix. Gën ñu ne ma kii est-ce que normal na? Dootoo nekk ku normal, waxu dof ngay wax. Foo dem boo waxee ñu ne kii wérut de, yéen gis ngeen kii léegi li muy wax, kii gis ngeen nu muy def, gis ngeen nangam nangam. Da ngay dem ba ndeysaan dootoo tekkee ci dara ci dëkk bi, parce que dañ laa njabar. Beneen gi mooy sixrul yas wal xuzn wal xawf. Dañ lay njabar nga découragé ci sa dund. Foo nekk yaa ngi ak naqar, foo nekk da ngay tiit, dootoo nekk, dootoo dund dund bu tranquille. Am na sixru sarf, mooy loolu ngeen di wax dëddale. Ah, dëddale.
Baatu olof bi sax boo ko déggee xam ne ñu aar ñooñu dootuñu ànd. Bu kii jaaree nii, kii jaar nii, bu kii waxee lii, kii wax la le, parce que dañ leen a dëddale. Beneen bi mooy sixru nisyaan. Waa ji dañ koo njabar, soo ko nee yow noo tudd sax mu ne xamatuma ko de, turam sax da koy fàtte. Yow ñaataan nga am? Ah, mu ne ah, démb de 20 at la. Xel mi lañ yóbbu fu mu toll day fàtte. Ba ca gën a dangereux nag mooy sixrul fahish. Njabar jigéen muy njaaloo, dundam yëpp da koy njaaloo ba dee, du téye boppam. Nga dégg ñu ne dañ koy yàq. Moom de jëkkëram ji mu amoon bi mu ko fasee la ko ne dootoo séyati ci àdduna. Moom de jëkkër ji mu amoon, jabar ji moo ko ne sa tubéy ji dootoo ko mën a téye. Wala loolu rek ngay njabar nit muy njaaloo dundam yëpp ba mu dee. Te am na ci ñoo xamante ne ndeysaan ku ñu tëddal rek jël ci ëmb. Ndaw soosu day jur doom yi, kenn du xam seen baay, kenn du xam seen xeet, day jur rek comme muus, fekk dañ ko njabar. Allahu akbar. Am na njabaru sàcc. Waa ji dañ koy njabar, sàcc lay nekk, dundam yëpp day sàcc ba dee. Nga dégg ñu ne moom moo jëloon lu moomut, ñu yàqu ko. Yooyu yëpp mu ngi ci suñu société ñuy dund. Sànq maa ngi wax sama soxna bi may liir, ma ne ah bii moom doy na waar di sihru xalul xijaab na mureeku. Ma ne mu ne ma ah ya indi yee moo indi bii. Fekk xale bu jigéen bu rafet ndeysaan di muuru, nga génne ko ci muur, njabar ko mu mureeku pour nga mun koo tàkk. Ñaata xale jigéen yi nga dégg ñu mureeku? Am na ci ñoo xam ne seytaan la, am na ci ñoo xam ne c'est du seen sago, dañ leen a njabar. Moo tax parce que dañuy fréquenter fu leen neex. Semaine bi passée recevoir naa xale bu jigéen boo xam ne wallahi allazi la ilaha illa huwa moo ne ma ki ma takk def maa njabar, ndax man mosuma ko woon bëgg, militaire la woon, ah di wax ma lànk, waaye ci sama benn xarit la dem bañ ma invité foofu, xaw ma boisson bi, xaw ma ataaya bi ma ko naanee mu wax laa ne waaw. Ndaw saa ngi may dégg ndax moo ngi connecté wu. Xoolal loolu lu mu grave. Njabar nit takk ko. Beneen bi mooy njabar ko daal di koy yeew, du mun dara. Loolu ngeen di dégg ñu ne dañ koo takk xala. Ñaari nit ñooy xëccoo benn xale bu jigéen, xale bu jigéen bi dem ci kenn ki, waajee dem takk ko, mu demee du ko munal dara. Ñu ne kii de du góor, fekk dañ koo yeew ba mu ne ngodd. Nga dégg waaye daal man kay seen waaja daa fase jabar ji takk ñaareel ci aw bi sa waay kam fase woon daal di ko yeew ba mu ne ngodd, mu wër dëkk bi yëpp, affaire yi ne kucc ku caaral. Moom mooy dégg affaire yi bañ a dem, njaw indi ko ci man, ma defal ko askar yi ak ruqya bi mu dem, affaire yi baax. Ma daal waay temps yi kay ni ko yow te ngaa dem ne oustaz jërëjëf, ni ko jazaakumulaa xayran. Mu naan non, du looloo ko dindi. Ah, ne ko ah loolu la may fay, maa ngi koy xaar. Allahu akbar. Dégg naa jabar ji dafa ëmb. Ah, Yàlla sàmm. Beneen bi mooy sixru nawm. Ndeysaan waaye dañ ko njabar, day nelaw rek 24 heures sur 24. Yow mu boo ko yee sax ndeysaan ne jógaat, boo ñëwee fekkaat ko muy nelaw. Bii sixrul waswas, fu mu nekk day jax-jaxal. Ah, allahu akbar. Ndeysaan sixrul nujum boobu moom néew na, mooy njabar ci sixrul axam. Dañ ko njabar du am doom, jamais du am doom. Dañ ko njabar fu mu toog day dégg ay son, mel na dafa am ñuy wax ak ñoom, day gestu rek, mais dafa am ku koy woo, day dem ba caag mu gestu, ah dafa am koy woo. Moom la ñuy wax sixrul xawaatif. Ah, mbokk jullit yi, njabar yi bëri na de, gis nga ko am. La ilaha illallah. Dañ koy njabar muy naan sàngara, dañ ko def ci li muy lekk, ci li muy naan, wala fi muy tëdd, wala dañ ko def ci dàllam. Allahu akbar.
Wala dañ ko ko fóonloo, defal ko ko parfum, butel bu rafet, ñu may ko ko rek, pare na. Allahu akbar. Dañ koo suul. Yooyu yëpp ay anam la yoo xamante ne njabarkat yi dañ koy def. Dañ ko def ci teen bi mu naan ci, dañ ko def ci butel bi mu naan, dañ ko def ci lekk bi mu lekk, dañ ko def géej mu dem géej sangu ji, dañ ko def ci rabu àll, dañ ko takk ci picc wala ci pitax, wala ci muus lañ ko def, wala ci xaj lañ ko def, wala ci mbaam. Allahu akbar. Su ko defee yooyu yëpp ay anam la ci wàllu njabar yoo xamante ne nit ñi dañ koy def. Dañ ko def ci garab. Gis nga, muallaq alal asjar, ci kaw garab lañ ko def. Garab googu da ngaa xam fu mu nekk. Feek demuñu gis ko dindi ko, ki ñu njabar noonu lay nekkee rek ba dee. Ñu nee na deret ji di sotteeku, noonu lay nekk rek, noonu lay nekkee rek. Bu ñu yéexee gis fu mu jëm. Yonent bi, bi ñu ko njabaree, fan lañ ko dugaloon? Ah, ci teen. Heureusement moom Yàlla moo koy musal. Wallahu yaasmuka. Moo yónni Jibril, Jibril ñëw wax ko fi njabar gi nekk, mu yónni Seydina Ali, ñu ñëw dugg ci teen bi dindi ko. Ñu def ko juróom-ñaari takk-takk. Loolu mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Bu mu ko ci dóor mu deñ. Kon affaire yi du caaxaan. Dama jàpp ne bu ñu jëlee tey yii, gis nga, mën na nekk ci kawar, ci wee, ci ñaq, ci mindiil, musuwaar, mën na nekk ci seetu, def ko ci seetu, ne la seetu nga xool rek pare. Sànq nee naa soxna si, waa lii mbaa duñ ko wax ba pare, kuñ ne waat nii mu ne ah, yii ma wax nii yëpp teg ngeen ci bët fii ci réew mi wala gisu leen ko? Yëpp da nga koy dégg wala nga koy gis. Su ko defee lii yëpp nag ñu doon wax ci njabar, lenn dong moo ñu ci musal, mooy Yàlla tabaraka wa taala. Ñu am ixlaas bu wér suñu digganteeg suñu borom. Suñ ci bëggee mucc wala ki mu dal ñu bëgg koo dindi ci moom. Am na benn borom xam-xam bu tudd Wahid Abdou Salam Bali, ngi bind tudd, defar benn téere, bind benn téere tudde ko Alwixaaya. Foofu téere boobu boo ko liiree wala nga yóbbu ko ci ku la koy jàngal, di nga gis ni mu waxee ku njabar jàpp, naka la ñuy dindee njabar bi, yan étape la ñuy jaar pour njabar gi deñ. Ki ci bëgg a mucc, lan lay jëfandikoo ba mucc ci njabar googu. Yooyu noonu mbokk yi, te mooy lu ñuy def ba mucc ci njabar, daf ko def ñetti étape, salaasa marahil. Al marhalatu al ula qabla ma qabla al ilaaj, mu ne balaa ñu koy faj dafa am lu ñu war a def ba pare pour ñu faj ki njabar bi jàpp. Yooyu mooy ba ca jiitu, mooy dañuy préparer terrain bi, al jawwul imaani, kër gi, ndaw si, waa ji, foog ñu préparer entourage am, fexe ba yi ñu gëmoon ci ay gàllaaj ak ay xërëm ak ay, ñu génne ko ci ñoom. Fexe ba dugal Yàlla ci ñoom kese, kese, kese. Ñu fexe ba dindi photo yi ci kër gi pour malaaka yi mën a dugg ci kër gi. Est-ce que kon yaakaar ngeen ne suñu kër yi njabar yi dina fa dañ? Yaakaar ngeen lool? Kër yoo xam ne amul jawwul imaan. Ah, ñaareel mooy ki feebar, gàllaaj yi mu takk lépp dañ koy tekki. Yi mu def ci bopp bi dañ koy dindi. Yi mu takk ci loxo yi dañ koy tekki. Yi mu takk ci ndigg yi dañ koy dindi. Yi mu takk ci poignée yi dañ koy dindi. Yi mu takk ci ay baaraam dañ koy dindi ba mu set. Ñetteel mooy kër gi bu fi musique nekk, kër gi bu fi ay woy nekk, bu fi jigéen juy def bopp neen nekk, bu fi kuy tux cigarette nekk, bu fi jigéen juy tabarruj nekk. Ndax kon yaakaar ngeen ne ñi feebar danañu wér? Ah, lii de moo am ci kër yi. Malade baa ngi nii, indi nañ ko, mu ngi nii tëdd, musique baa ngi nee di tàkk fee, photo yaa ngi fee, Waajee nee na jëndil leen ma cigarette, mu ngay tox, waa naa ko waaw, mu ngay tane aska dañ lay te yii fu mu nekk, ku ñu njabar fu mu nekk du réer, foog yii mu jóge fa. Waaw, waa joo xamante ne dafa takk ay lam, góor bu takk ay lam ak i jaaro ki seen, jigéen ju def bopp neen, yaramu neen, ay weenam nekk ci biti, mu paccal ba pare naan man de moom laa seet si woon, du wér, ndax yow mii seytaane nga àndal. Waaye ju tux cigarette du wér. Juróomeel mooy waa kër gi foog ñu jàngal leen aqiida bu bees bu set wicc, dindi lu dul Yàlla ci ñoom, fexe ba gëmloo leen Yàlla, xam leen ne lii feebar la, feebar Yàllaa koy wàcce, Yàllaa koy dindi, du Sàmba, du Demba, du bokkaalekat yi, du ndëppkat yi, du kenn, Yàlla kese la. Loolu noonu bu ñu ko gëmloo ko feebar ki, gëmloo ko entourage am, Yàlla mën na def mu tane. Lii nag may wax lépp mooy avant ñuy dugg ci faj mi, fajaguñ de, avant ñuy faj ba pare, ci loolu lañ nekk nii, mooy première marxala bi. Juróom-benneel mooy ki feebar foog ñu laaj ko ay laaj, posé ko ay question, ne ko yow boo gisee sa jëkkër noo koy gisee? Bu fekkee ku jigéen la, waaw, sa jabar ji moom boo ko xoolee looy gis? Tontu. Yenn saa mu ne la man mbaam xuux laay gis, yenn saa mu ne la nangam laay gis, yenn saa mu ne la daf may xesaw xet gu, yenn saa mu ne la su ma ko gisee sama xol bi day tàng. Ah, nga commencé xam question yooyu, dama koy gis gis-gis bu ñaaw. Waaw, man daal vraiment mun naa nekk sama jàmm, mais bu ma déggee mu ne asalaamu aleykum, pare naa. Waaw, gis nga laaj yooyu. Waaw, moom est-ce que bu génnee kër gi da ngay, waaw man kay bu génnee rek ma nekk ci jàmm, waaye bu duggee ci kër gi rek, question yooyu da nga koy laaj nit ki balaa nga koy faj. Waaw, bu ngeen di sëy looy sentir? Mu ne man kay damay gëmm sax samay bët, wala damay sentir keneen laay sëyal pour ma am plaisir, maanaam beneen góor laay jël jëmmam jox ko ko, ma nekk, ma doog a nekk. Su ma deful loolu, ma bu fekkee moom dong laay xool. Loolu noonu question yooyu boo ko laajee ki njabar, ki ñu njabar ki, alhamdulillah, nga tënk yu bëri noonu, yu bëree bëri, di nga mën a ma tëbaat yi, ah, ñu dem. Waaw, léegi ñu war a ñëw ci deuxième étape. Pour faj ki nga xam ne moom la shayatin yi jàpp. Deuxième étape bi wax naa leen première baa ngi tëb naa yu bari, ñëw ci deuxième bi. Boo defee lii ba pare, balaa nga koy laal moom ki feebar, yow na nga jàpp, yow mi koy faj na nga jàpp. Deuxième bi mooy ñi lay jàppale nañu jàpp. Troisième mooy bul wéet ak moom, yow mi koy faj. Foog am jëkkëram, mbokkam bu ko jegee nga nekk ak kooku ak ñooñu. Kenn du faj jigéen di wéet ak moom. Ay ku koy def léegi ñu dégg la ci rajo bi, wala ñu gis la ci Facebook bi, wala ñu gis la ci internet. Après nga jël sa loxo nga teg ko ci bopp bi, nga commencé di ko jàngal nag aaya yi ñuy moccee. Moo nekk nii, yooyu moom xam naa du fi xej, waaye dina yomb rek ci téere boobu ma leen waxoon sànq, ak téere bu verte bu ndaw boobu mel ne Hisnul Muslim, te mu tudd yaakaar naa al ilaaj, ah, ilaaju sihr bil kitaabi wa sunna, bu verte boobu. Boobu noonu boo ko amee ñaan yëpp ñoo ngi ci. Gis nga, auzu billahi min alshaytani arrajim, min hamzihi wa nafxihi wa nafsihi, bismillahi arrahman, nga jàng fatiha ba mu jeex, nga commencé alif lam mim zalika alkitab, ah, ba nga egg cinquième aaya ba, nga jëlaat auzu billahi min ashaytani rajim, wattabau ma tatlu shayatin. Maanaam ay aaya la yu borom xam-xam yi wax ne yii la ñuy jàngal ki ñuy mocc, ki ñuy njabar. Ba ca tegu mooy dinañ jël juróom-ñaari xobu siddéem def ko ci bool wala leket wala siwo, def ci ndox, di jàng aaya yi, di toj xobu siddéem yooyu, juróom-ñaar yooyu dañ ko tegale. Souvent nag li tax muy gën a gaaw a toj, boo jëlee ñaari xeeru jullikaay, ñaari xeeru yu ñuul yooyu jullikaay ñiy tiimee, Nga teg benn bi, tegaat ci beneen bi, teg ci xob yi, jël benn bi di ko dóoree, dafay gaaw a toj te day mokk. Nga jàng aaya yi daal ko ciy def, ki ñu njabar daa de kii sangu naan ci 7 fan. Nga koy tegal aaya alxuraan yi, bu fekkee mënta jàng nga koy tegal aaya yi bu koy déglu, nga defal ko ko écouteur ci casque wala nga tegal ko ko rajo muy déglu. Ah, gis nga, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanu rahim ba aaya yi jeex. Ah, al ayatul kursi, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, amana rasulu bima unzila ilayhi. Aaya yooyu yëpp ci aaya yi moccee ku njabar jàpp. Yaakaar naa ne incha allah bu ñu yemee fii, yeneen yi ñu bàyyi ko ci question yi. Ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu njuumte yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah xeyran cheikhana, yéen Yàlla fay. Waxtaan bi am na solo te itam yaakaar naa ni ngeen ko waroon a traité, macha allah, jaar na yoon. Xanaa kay temps moo ñu xaw a xoj tuuti, waaye nag su loolu ñu gën ko yaatal. Waaye incha allah yoon yemul benn.
Incha allah, incha allah.
Beneen yoon incha allah ñu gën kaa yaatal incha allah, fekk temps bi moo ñu kaa may. Di rafetlu bu baax a baax waxtaan wi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala fay leen, taxawu leen, sàmm leen, yokk leen wër. Incha allah su fekkente ne mbokk yi am na ko ci xamante ne am na lu mu war a laaj, incha allah ñu daal di gaaral suwaal yi, incha allah cheikh bi daal di ci tontu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal si thème bi nga jot a traité, am na solo.
Jazakumullahu xayran.
Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp ñu fi nekk ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Man bu ma doon déglu thème bi, dafa am benn partie bu ma doon traité, nga ne am na liggéey yoo xamante ne suñ la ko defee, suñ ko sànni ay géej wala maanaam bu la ko defee da nga ne kooku day dee. Léegi xëy na loolu conséquence bi la quoi. Mais est-ce que am na ay mesures de prévention, c'est-à-dire que doxalin yoo xamante ne nit ki xëy na bu koy def chaque jour, bu ko nit ki jógee def ko genre liggéey yoo xamante ne directement day dee, dina si mucc? Xamante question bi leer.
Leer na, jazakumullahu xayran, barakallahu fiik. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sànq maa ngi doon wax ci ñetti anam yoo xamante ne bu ñu bëggee faj ku njabar jàpp, ma ne premier bi ak deuxième bi, bii nga wax ni ci troisième bi la waroon bokk, mooy fexe ba aaru balaa njabar gi di ñëw ci yow. Fexe ba aaru balaa njabar gi di yegsi ci yow. Te loolu tey mooy li ñu manqué. Au lieu doomu aadama yi préparé seen bopp ba njabar du leen laal, njabarkat bi du mën ci ñoom dara, foofu la ñuy, foofu mooy sunu problème. Te loolu dafa jaadu kenn ku nekk ci ñun nga jéem a aar sa bopp. Yooyu mooy ngay laab foo nekk, ngay nekk ak njàpp, di def say askar booy génn sa buntu kër, sooy duggaat, booy dugg ci toilette, booy génn, di moytandiku ndox mu ñu sotti ci mbedd nga ciy dëgg ak say tànk. Waaw, ku la ne ndox moomu yow du loolu lañ ko defal, kenn du fekk ndox fu mu tooy nga dëgg daf ngay moytandiku. Am na yu bëree bëri yu ñuy wax fi yenn saa yi nga dégg gars yi di weddi, lu am la de. Buñ la ciy njabar ngay dee. Boo daggee say wee nga dajale ko daal di gas suul, soo watoo nga jël say kawar gas ba mu xóot nga suul. Yooyu doomu aadama daf ko war a moytandiku parce que sunna yonent bi alayhi salaatu salaam la. Ko defee ngay def say askar balaa ngay tëdd. Booy tëdd nga laab, nga tëdd ndeyjoor, ngay jàng alquran. Yooyu ay mbir la yoo xam ne dina la aar ci njabarkat buñ la njabaree mu bañ a yegg ci yow. Bu leen fàtte, wax naa sànq yonent bi njabaroon nañ ko, waaye est-ce que yonent bi rek lañ njabar? Même fii ci Sénégal da nga dégg ay borom xam-xam yi njabar. Am na ci ñoo xam ne njabar yi dal na leen ñu génn àdduna, am na ñoo xam ne njabar yi mënul leen dara.
Yàlla mooy aare. Li la Yàlla wax ne moo lay aar, def ko, nga bàyyi sa bopp ak Yàlla, jeex na. Waaye bul dox rek di tëñëx tëñëx yi nag te doo moytandiku, doo aar, doo def benn askar. Déedéet, da ngay def say askar. Aqilha summa tawakkal. Loolu la yonent bi waxoon borom gëléem gi. Waaw, ku moom gëléem gi? Mu ne man. Mu ne waaw, doo ko yeew? Mu ne dénk naa ko Yàlla. Mu ne ko yeew ko te dénk ko Yàlla. Alhamdulilah, bu fekkee ne déggoon naa laaj.